Show bi la bokk. Ñun balaa ñuy jouer, des fois dañuy saagante si stade bi, waxante lu nekk lu nga xam ne bu ñu génnee nekk ay waay. Mais keroog bu ma gisee Eumeu Yékini, pardon, Balla ak Yékini accolade, waxtaan. Mais looloy sport. Il faut que mbër yi xam ne sport, bu ngeen bëree ba pare, bu ngeen duggee bëree ba pare, c'est fini.
Ok, lamb ji neex na la. À part football, ban sport moo mun a attirer sa attention ne ba nga toog di ko kii ne?
Bien sûr, lamb. Dama dimanche bu nekk damay toog sama canapé suma kër, am naa télé sénégalais, seetaan lamb yi, seetaan actualité Sénégal. Mën naa wax ni lamb lu ma neex la ndax suñ cosaan la.
Lamb neex na la trop.
Trop.
Xaalis bi ñu ci dugg, est-ce que mun nañu xalaat El Hadj Diouf nekk peut-être promoteur?
Non, yaakaaruma ko nag. El Hadj Diouf nekk promoteur, yaakaaruma ko. Mais nag mën naa wax ne amateur fans lamb la, damay seetaan lamb te ñiy bëre ñëpp samay gaañ lañu ñoom ñëpp.
Dootoo wax ba tudd Cech léegi, lu tax?
Si, Cech sama gaañ la. Maa ngi la déggoo li mu lay wax, kañ ngeen koy kañ la Cech di bërewaat?
Ba léegi nii ah. Seen relation mi ngi dëgër ba léegi.
Bu leer.
Lu tax nekkatul sa wet comme ni?
Si, ma ngi sama wet. Ma ngi sama wet, mais dafa am yu muy def mu boole maat frère am. Je suis avec son frère.
Ok. Yéen a ngi nice yéen ñaar.
Cech sama, oui, Cech sama waay la.
Voilà El Hadj, mbënd mi dafa sonaloon Sénégalais yi. Ñu gis Didier Drogba, Ivoirien yi yónnee 5 millions. Dégguñu ci El Hadj Diouf, lu tax?
Comme ni ma koy waxee, xam nga, il faut que sénégalais yi aussi, xam nga, man bu may wax dama bëgg lépp leer. Tey jii du tey la El Hadj Diouf mos aidé sénégalais yi. Mbënd mi, man maa leen njëkk aidé. Maa ngi fàttaliku bi ma nekkee équipe nationale, on avait dañu defoon ket joxe.
Dëgg la.
Du tey la mbënd mi, mbënd mi yàgg na, nanu waxante dëgg, du tey.
Dëgg la.
Problème mu mbënd bi su déwoon ñi joxe woon dañuy joxe waat wala ñeneen joxe waat ndax day amaat. Xam nga lan moo gën am solo? Ñu xool nan la ñuy defaree affaire yi ba nga xam ne bu jotee dool dootul amati. Joxe fii, joxe fay, loolu lépp amul solo.
Dëgg la.
Li am solo mooy nanu concerté wu. Te loolu gouvernement bi moo ko war a def. Na gouvernement bi concerté wu, xool xam nan lay def pour nga xam ni déwén li nu dal ren du nu dalaat. Xam nga, ñun bu ñu footballee ba pare, dañuy seetaat vidéo bi, seet li nu def lu baax ak lu bon. Li nu deful lu baax ñu seet li nu def lu baax, seet nan lañ koy defaraat, lu bon li ñu seet nan la ñuy def ba doot nu ko defaat. Loolu mooy problème bi. Mais El Hadj Diouf bu joxee 5 millions, Didier Drogba joxe 5 millions, Paco jox seen joxe, Cheikh Amar joxe fii, mais déwén on va donner encore. Nee nañu ñu régler ko une bonne fois pour toutes.
Da nga bëgg ñu régler ko une bonne fois pour toutes quoi.
Parce que booy xool ci gouvernement bi, mais am na ñu nga xam ne dañ leen nommé pour loolu. Mais ñooñu ñoo am pour def loolu.
El Hadj, noo gisee TFM généralement?
Waaw, TFM, xam nga dëkk dinañu dëkk dafay bëre télé, te TFM dafa ñëw au bon moment. Et que aussi borom TFM sama xarit la, dañu yàgg man moom. Famille am yëpp samay xarit lañu. Mën naa wax ni si télé yi gën a dox la bokk ci dëkk bi, ci télé si ñi nga xam ne tey jii ñoo ngi yeete addi yee nit ñi.
Yaa ngi koy suivre bu baax.
Bu baax a baax.
El Hadj, indi loxo. El Hadj, kontaan naa ci yow.
Merci, ñoo ko bokk.
Bég naa lool ci yow.
Ñoo ko bokk.
Am naa mbégte trop jàkkaarloo ak yow, ñu waxtaan et puis à cœur ouvert. Et puis li ma ci gën a neex mooy ubbil nga ma sa xol, waxtaan nga ak sénégalais yi. Peut-être ñi la comprendre woon à travers émission bi dinañ la comprendre, ñi la bëggoon dégg à travers émission bi dinañ la dégg, parce que ñu bëri ay interprétation rek lañ ci doon am. Loolu dama ciy gërëm bu baax a baax suma kilifa Pape Abdoulaye Der, moom mi nga xam ni il a pensé à moi, di gërëm Futurs Médias yëpp ci yaakaar naa yaakaar bi ñu doon am ci man sama diggante ak yow am na, parce que yaa ngi may wax sànq ne ma Balla Gaye mooy El Hadj Diouf football bi, waaye Lamine Samba mooy El Hadj Diouf journaliste yi. Loolu nag Yàlla moo ma ko bindee, damay wax dëgg, terewul suma xarit nga. Cofeel boo am ci man benn am naa ko ci yow fukk. Maa ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal xéewal, di la ñaan aussi tam nga dal, parce que sénégalais yi liñ bëgg mooy loolu.
Amin, amin, amin,
Conseil bi ma lay jox la, sénégalais yi liñ bëgg mooy bëgguñu ko dégg tell rek ne damm na. Sénégalais dañuy bëgg kuy maslaa, parce que réewu maslaa la. Ma lay ñaan li nga bëgg yaa ko xam ci soxol, Yàlla na la ko Yàlla defal, waaye lépp loo xamante ni it daf lay yàqal, Yàlla na la daw.
amin.
Équipe nationale Sénégal bi nga xam ni bëgg nga ko, Yàlla na nga fa duggaat ci jàmm.
Non, bëgg naa ko mu am ay résultats, dugaat bi du problème.
Ah
Yàlla na am résultat même sans man.
ok, kon yow résultat ngay laaj.
Damay laaj résultat.
Ok, résultat ngay laaj, ok.
Voilà. Ndax équipe bi su perte tey jii, man joué ma, mais équipe bi bu perte, man la journaliste yëpp di woo.
Dëgg la.
Équipe bi bu gagné, man la journaliste yëpp di woo.
Yëkkatil micro bi. Ah.
Te bëgg naa buñ may woo Nan ma woo si lu nga xam ne dina ma neex, ma tontu leen ko.
Ok.
Loolu laa bëgg. Bëgguma El Hadj Diouf delluwaat équipe nationale. Dama bëgg équipe nationale Am résultat, boolekaat ñuy am résultat.
di dox.
Les hommes qu'il faut.
À la place qu'il faut.
À la place qu'il faut.
Limal ma équipe nationale 10 joueurs, non, 5.
Léegi nii.
Bu bees bi, waaw.
Jafe de. Sadio Mané, Bouna Koundoul.
Sa xarit la kooku. Wuu, kooku mooy sa tame yuréet.
Pam Ndiaye Souaré, Diané ak Demba Ba.
Ñooñu rek nga ci xam.
Non, xam naa ñeneen ñi. Bu may réfléchir naa xam. Mais tey boo nee ma équipe bu Côte d'Ivoire, dama la koy limal nii. Dëgg la wala dëgg?
Drogba sa xarit?
Foofooy différence bi.
Drogba sa xarit?
Non, du sama xarit, mais sama frère la.
Ah bon?
Waaw, sama frère la. Ndax bi mu accès fii, balaa ma doon def lenn, man mii la njëkk woo.
Munoo ko woon wax mu bañ a dugal.
Déggoo li mu la wax, man la njëkk woo pour ma ñëw seet si ko fii ñu waxtaan.
Munoo ko woon wax mu bañ a dugal.
Mais c'est que dëkkam lay défendre aussi.
El Hadj, lan ngay tàggoo?
Li may tàggoo moo di am na loo wax lu am solo sànq, nga ne bu nu dégg lu ne tëll ñu ne damm na te na maslaa bi bëre. Maslaa bu bëre tam baaxul, ndax dañu nekk dëkk bu nga xam ne yaakaar naa maslaa bi tamit lu tax suñu dëkk bi du avancé, maslaa bi si la bokk. Nañuy waxante dëgg, ndax dëgg kenn moomu ko, Yàlla rek ko moom. Et tëll mu ni damm na, kooku du El Hadj Diouf. Dëgg moo ma ñor, si dëgg laay dee, si dëgg lan may yóbboo Touba. Leneen li moo di maa ngi leen di remercier yéen it.
Jërëjëf.
Di remercier waa Sénégal yëpp, te sénégalais bu nga xam ni yaa ngi waaj a gëm li la waa fédération wax aussi, El Hadj Diouf a téye bis bi, El Hadj Diouf a def lii, El Hadj Diouf a def laa, waxu ko daan si garab la. Du ma yàq, du ma yàqule, te du ma bokk si ñu yàqu.
El Hadj bége. Pape Abdoulaye Der, jërëjëf. Amina Poté, jërëjëf. Fii laa la def fii. Jërëjëf, gis nañu ni nga jàppee ci liggéey. Mais xam nga man dama am ay jinne. Bokk na ci Mao Cissé, mooy suma équipe jinne bi ma àndal. Gis nga boobaak léegi ñi ngi ma topp, bàyyiwuñu benn yoon. Mao, jërëjëf. Mais à travers moom damay gërëm jabaram, madame Cissé, maa ngi koy gërëm. Kii moom suma rakk la, Medoune Cissé, astafurlah, Diouf, Medoune Diouf, maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax, ndax moom it suma rakk la, suma xarit la. Ñu ngi jàpp ci liggéey bi bu baax a baax. Gis nga boobaak léegi collaboration bi, loolu moo tax TFM nekk jinne télé yi, parce que ñun ñëpp dañu bokk ndey bokk baay. Kii moom suma rakk la, dafa sës ci man rek, tëdduma rek, Mor Ndiaye. Maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax, di gërëm sénégalais yëpp, di wax ni lii jongante plus la woon. Waaye bu leen fàtte mukk ni mbokk yi, fii rek, fii dong la pain riche bi tàngee, te fii rek lay xoyom xoyomee. El Hadj Diouf, fu mburu mi tàngee?
TFM.
Fan lañ koy tàngalee?
Si Lamine Samba.
Béggee na mbokk yi, jaa ngeen jëf, ba beneen dimanche ak beneen émission jongante. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. El Hadj, jaajëf. Yow xam nga ni kii.
Jongante fo ak ree la, boo gañee fo ak ree la, boo ñàkkee fo.